Moom mi bi ma koy jàngal alquran daf ma ragaloon ba góor gi xund ba nga ne lii lu mu doon. Ni ma dama koy nangu. Ma ni ko déedéet, xam nga nooy def, naa fexe ba dootuma ko dóor rekk nu juboo. Mu ne ayca, ne kon ma nangu ko. Dafa ragaloon kàcciri ba Mali. Bu ko defee góor gi ni ma daal danga may waatal ni dootoo ko dóor walla ma nangu ko. Ma ne ko ay ca bokk, dootuma ko dóor. Mu ni ma ndax moom laa tudd ki ma gën a bëgg ci àdduna. Man Maodo rek laa bëgg. Wallaay ndeysaan.
Ba Mali daf ma jël si ni ma kaay nga waxtaan ak sa mbokk yi ci université bi, ndax crise bi dafa yàgg. Crise bi dafa yàgg de. Ma ni ko ayca, ma ni ko jàppal ak ñoom rek bés ñu dem ci université ba waxtaan ak sunu sët ya fa nekk ak sunu cousin yaag yëpp. Ñu dal di koy jàpp nag, def ko waxtaan bu rëy, tabarkalla. Ba mu desee 24 heures, Senghor yónnee si ma benn délégation, Amadou Cissé Dia, Maguette Lo ak Alioune Badara Mbengue, ni daal mi ngi may ñaan bu ma fa dem ndax wàllu sécurité tax. Waaw, ma ni ko wax ko ni ko foofu daara la, te nun doomu daara la, te du soxla sécurité nag. Ñu wax ko ko, mu ne kon nag baax na. Ñu dem fa waxtaan ak ñoom. Ba ñu waxtaanee ba noppi, ñoom daal seen tawat yëpp ñu wax ko, seen tawat ci sëriñ si, ñàkk yitte sëriñ seeg ni ñuy dugganteeg régime beeg nangam nangam, ñu di leen jox ay subvention ñu di ko lekk ak yooyu yëpp. Soo wax ndeysaan jóge ca dal ci régime bi wax wax, ma ne nañ leen bàyyi ñu wax de, bu ñu waxul du baax mukk. Nañ leen bàyyi ñu wax a wax ba seen xol féex. Moo gën di, moo gën de. Ñu soowa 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 soowa, wallaay ndeysaan. Ba ñu àggale may itam ma ni may leen ma mayit ma wax leen li ma leen reproché moo di yéen da ngeen dul génn université bi dem fenn, te loolu baaxul. Xamul leen dëkk bi, xamul leen dëkk bi mukk. Ndax man damay wër rek ci àll bi, man at ñaari at yu ne dinaa wër village yi ci Sénégal yëpp te mosuma dajeeg yéen, te loolu baaxul kat. Di leen dem ci àll bi ak di dem ci cité religieuse yi di fa ziyaare ji, il faut le faire. Soo da ngeen di vendre subvention yi ngeen di wax, kooku ristourne la, noonu dañuy fay impôt di dañuy fay impôt. Kon nag ristourne la, te yéen it dañ leen di jox subvention di, parce que fii baax na de, seen université bi baax na. Ah waaye yéen kenn mës na ko gis, fii baax na de. Ñu soow soow nag ba mujj ñu ni labbe yi leen gën. Man leen ayul, parce que labbe yi amuñu jabar te ñun am nañu jabar. Man leen ayul sax de. Man leen looloo tax ñoo nu ëpp jot, Yàlla xam na ko. Ñu mujj d'accord nag, wallaay ndeysaan. Ñu teg ci fan yu néew, ñu dal di dem nag ziyaare ji Tiwaawan, dem ziyaare ji Tuuba. Loolu baax na ci di, parce que xam sa dëkk baax na de, xam sa dëkk baax na de, ayul. Loolu farata piir la. Ndeysaan góor gi cay wàcc moom daa kenn xamul walla. Senghor ni ma maa ngi la félicité bu baax, parce que lii ëpp naa ñàkk def ci làmmiñam de. Seetal loolu, mu lii ëpp naa ñàkk def, parce que mu ni ma courage physique yomb na, mais courage moral yombul. Mu ni ma dee ko def, bu ko bàyyeeti, dégg nga. Ma ni ko ok, loolu baax na ci de. Ñu commencé nag waxtaan waxtaanu yonent bi, courage physique, courage moral, moom toujours loolu foofu lay mujj. Ma ni ko yonent bi ñaar yëpp la ci am, am na courage moral, am na courage physique, loolu la ko Yàlla jox.
Nun nag amuñu courage physique. Mu ne ma pourtant courage physique a gën a yomb, boo amee yett rek man ko. Ndeysaan ñu waxtaan noonu, waxtaan noonu, waxtaan noonu, waxtaan noonu. Moo tax fii ñëpp a bokk, ñëpp a bokk tabarkal. Loolu kenn xamul lan la. Mu mel ni kon nag ñi ciy ndaw ñu jàpp loolu, te itam ñuy déglu ku am expérience, ñu di ko déglu, ndax expérience am na solo. Te jamono bi dafa naqati ci ndaw, ndax danga dul dégg lépp, danga dul dégg jamono ni mu demee. Loolu kenn mësu ko gis. Jamono bi dafa jaxasoo jaxasoo ba ñu am expérience sax léegi dañu gëlëm, waxuma la ndaw ñi. Moo tax di leen bàyyi xel baax na lool. Tabarkalla tabarkalla.